Ñu gis ne bi loolu paasee rek, yow da nga def sa vidéo toog, nga gis ngay dal ci kaw Pape Mbaye.
Vidéo boobu moo jiitu. Non, daluma ci kaw Pambaay, kaw góor jigéen yëpp laa dal. Képp kuy góor, kulli góor jigéen ci nga bokk. Muy nga góor jigéen bu tuuteeg ngay bébé góor jigéen nag wala ngay toqantaalu góor jigéen na ci yem. Man góor jigéen aw maag moom benn affaire. Góor jigéen bu fekkee mooy may xaar dërëm du ma ko am. Barki Serigne Touba, su may tëgg dugg fa sax dama naan bu xoola, su ma rusul woon waa cokke dama leen di saaga. Dama lay wax, man góor jigéen def maag moom nen bu yewoo nag dégg naa ko wax ñu sosal la, nañ ñëw.
Jërëjëf Pape Mbaye.
Ah, yaay, damay jooy. Saa neex bu ma tudd, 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 damay jooy.
Dama lay remercier. Xam nga lu tax? Waaw, defal naan bul yàq xew mi, damay dem toog. Waaw, mais bul yàq moom.
Yow yaa ñëw wàcce sa bopp, yaa ñëw oyofal sa bopp, tabar fakàlla, macha Allah. Bu la neexoon boo ñëwee nga ni maay saa neex, te boo nee maay saa neex ñu ne la Kevin xaata ngi fi. Waaye dangaa ñëw wàcce sa bopp, oyofal sa bopp, di bégal nit ñi, di sagal nit ñi, di teral nit ñi. Atlanta nag jàpp nañ la te duñ la ba. Every year we gonna do the same.
Waaw, léegi filmé ma ñaan la àdduna may xam nga yow sa sinam.
Ah.
Ñëpp a koy seetaan.
Ah.
Pape Mbaye, dama lay ñaan.
Ah.
Solennellement ci kanamu àdduna yëpp.
Oho.
Ku la gàjjati.
Ah.
Ku la wokkati.
Di ma puus.
Ku la saagaati wala di la puus.
Di ma puus.
Baal ko te Yàlla tax.
Bàyyi ma.
Man dénk naa.
Ci biir wax jooju nga wax noonu, nga ne lu waay wax baax na, ba tax na gis naa benn étiquette ñu bëre naan Mame Fall Diolly c'est un homosexuel, c'est un góor jigéen en grosso modo. Loolu nit ñi di la bamtul, lan nga leen di wax?
Non, duma leen wax dara, damay xam ne seen xel foofu la toll, ndax loolu ngay wax doxoo ba jàpp ma ci loxo, doxoo ba dégg ne lii de ay message Mame Fall Diolly la, bañ na ko ba man jànguma.
Mais nag nit ñi ngay àndal lu ci bari ñoom ci loolu la ñuy yëngu.
Lu may def? Non, Yàlla tere, man benn xarit laa am, aw ma xarit, du ma fréquenté kenn, ndax Sénégal dañoo hypocrite, dañ lay xool nii di la lekk. Damaa ragal. Benn xarit laa am muy Baye Waly Ndiaye, moom rek laa am sama àdduna, ñooy ànd, lu ñuy def ñoo koy sekk lu ñuy.
Man góor jigéen mënumaa sosal, ndax mënoo doon góor jigéen di ma sosal. Man li gën a bon nga doon ko di ma sosal, mënut a ne. C'est que nit ñi ñoo ñàkk fayda di leen may benn buzz bii. Ñàkk fayda mënta weesu nga xam ne kii góor jigéen la nga koy may buzz. Du ma la may buzz, man du ma la may loo wax, ndax góor jigéen nga. Bu dul dara, ñun bu ñu rëccee sax suñuy doom, suñuy sët, suñuy jarbaat, tey jii xale dañuy màgg. Te tey fi mu nekk koo gis xaas lay lijjanti. Booy yi nga xam ne liggéeyuñu, nanguñoo liggéey, koo ci woo benn booy jox ko benn 5 millions, jënd ko ay pain, jënd ko ay training yu saf sap ay waaye, mais nga ni ko kay nekk góor jigéen, da koy dem nekki ba pare ni la xaar ma indi la ñeneen.
Waa xarit, tey toogaay Soundiata Keita nga toogee de. Daa mel ni dangaa mer de.
Toogaayu fefe laa toog nii, ndax damaa xam ne Pawlish Mbaye nee na man Mame Diolly wérul.
La ilaaha illallah. Lu tax?
Waa man nu ma war a def? Man Pawlish sangooguma ci duus génn ak sama caleçon. Pawlish, man damaa wër, il est imprésent. Yow nag Pawlish, kenn nawloow la, sa gémmiñ googu mel ni kubéeru fo, sa doxu bakkan yu yaat. Pawlish la nga ñuul, Pawlish say xeetu bëy, Pawlish yaa ngi mel ni jën boobu comme fumier, Pawlish comme dinosaure. Pawlish nee na man wëruma. Waa jërëjëf, mais Pawlish bu dul dara, man am naa sourire bu rafet, ku ma xool di ma xaw a naw sax tuuti, damay sang, damay sañ, mais yow kenn nawloowu la. Pawlish yaa ngi mel ni dooju laax, boo toggee laax ba pare dooñ yooyu dina ci biir, ñooñu ngay niroon. Nga ne man damaa dof, wéruma. Nee naa la man du ma Ouzin, du ma mère Aminta. Mère Aminta yekk naa ko keteme ba mu abal ma réseau PC yi, nga ne yow yaa dugg si Pawlish Mbaye laal ka laala si Pawlish dugg nga.
Est-ce que na ko defati?
Dootu ko def. Pawlish nii ngàllaajam dafa toj ba mu duggee ci xale bi nga xam ne yépp koy muslu.
Yàgg na.
Waaw, dootu ko def. Pawlish Mbaye ne.
Pawlish nag dootoo ko def.
Dëkk baa ngi toj te bu nañ cee war a jug wax. Artistes yeeg xoolal, ñu ay porteurs de voix lañu. C'est que man damay lancer benn appel très bien ci cokkeer gii laa koy lancer. Artiste bu génnul wax, cokkeer bi dina la cof. Dama lay wax, génn leen ngeen wax. Ay nit ngeen, ay porteurs de voix ngeen. La voix des sans voix la ñu wax. Tey nag ku ci ragal a wax nag, am na nag lu tax nga ragal a wax. Lan moo xew ba ngeen ragal a wax? Te ngeen ni baatu askan wi war a génn waxal askan wi. Yéen ñii ñooy ñan ba ngeen leen may benn bës bi di leen bàyyi ñuy semer ci àdduna bi, yàq suñu réew mi. Di Chine ngi ne feebaru kii ya fa xew yow ñu taf ay kii nan mi xam ma coronavirus xaw ma.
Coronavirus.
Gis nga ñun bu dul woon kilifa yu baax yi ñaan fi, waxuma la tremblement de terre, mais tremblement en haut ngay dégg. Mais lii mooy lan? Góor jigéen ñu bokk fa may te ñu ñoo ko may. Góor jigéen amul doole de, ñun ñoo leen may doole si su yéen jigéen ñi di leen esthétique, di leen nu mu tuddee leen beneen ba sinabak yëfu ñàkk fayda yooyu pour lan?
Boo jógee ne da ngay yàqal Saneex Ak ñoom Zozo ki ñoom Cheikhouna ki ñoom Pape Cheikh Diallo, nga xam ne defuñu lu dul am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, nekk ci Amérique gii. Benn jëw rek lañ fi am. Xam nga muy lan? Non, ndakate ñii nag nii la ñu amee personnalité, am dignité. Ndakate ñii ci télé bi la ñuy nekk di def comédie, mais ku leen gis xam ne ñu am personnalité lañ. Ñu ngi fii taxawaalu wuñu ci kër kenn, demuñu kër kenn, dikkuñu fañ leen dalal lañu toog di liggéey seen liggéey, jàpp seen ñàmbur, ñaanaatuwunu, waruñu di wayaan, waruñu di taxawaalu, am respect, nit ñi bëgg leen, teral leen. Ñu dugg si fii nag ci diggu saal bi, saal bi mel ni Michael Jackson a dugg si. Nga xool loolu sa xol bi dagg, nga xool loolu sa xol bi naan, nga xool loolu sa xol bi naan, nga xool loolu sa xol bi naan, nga génn ak sa tilimaay ak sa xasawaay, sa bopp bu rëy ni njaalu njaboot, nga xeeñ xunn forox. Waaw, kon boo toogee iñaan jàpp la ak sa tilimaay ak sa foroxaay ak sa xeeñaay, li ngay salte, bon, ñuul, ñaaw, say bët yu xonq ak sa bëñ yu zone yooyu mel ni drapeau Corée, nga tilim forox xiin xunn, taxaw naan ay Youssou Ndour ak ay Pape Diouf ak ay Wally Seck Saneex, ku ne nga di ko lim, di limi ràngoo ku ne nga naan ko góor jigéen ak nangam. Yow li nga defa yées,